ورسولك نبينا محمد سيد الأولين والآخرين. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal suñu Borom tabaraka wa taala ci def ndigal yi te bàyyi tere yi. Ci ñaari xutba yu weesu, waxoon nañ ci méthode bi nga xam ne moom mooy méthode ahlu sunna wal jamaa ci wàllu pastéef, muy aqida, ak seen méthode ci wàllu jaamu Yàlla. Tey nag ñu bëgg a jàll ci ñetteel bi, muy manhaju ahlu sunna wal jamaa fi suluki wal axlaaq, seeni jikko ak seeni melokaan. Mbokk jullit yi, ahlu sunna wal jamaa ñooy ñi gën a jàpp ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax seeni jikko dañ koy roye ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat ngir nit ki bokk ci ahlu sunna wal jamaa firiwul ne day yor seen pas-pas rek yem ca, góorgóorlu ba du bokkaale, seeni jaamu Yàlla yemale ko ca ba duñ ca dolli dara, defe ko na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon defe, yem ca lam santaane ba mucc ci biddaa. Yaar yooyu day ab fondement lañ boo xam ne mënta ñàkk, muy wéral pas-pas ba bokkaale du ca dugg, wéral jaamu Yàlla ba biddaa du ca dugg. Waaye nag ngir nit ki jàpp ci manhaj ahlu sunna wal jamaa yemut foofa, jikko yi ca la bokk. Ni nga royee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ni nga ko royee ci pas-pas bi, roye ko noonu ci jaamu Yàlla yi, noonu nga war a góorgóorloo ba roye ko noonu ci jikko ji. Loolu moo tax manhaju ahlu sunna wal jamaa dafa nekk benn méthode bu matale boo xam ne daa boole pas-pas ak jaamu Yàlla ak jikko ak yeneen i tomb yi nga xam ne bu ñu ko Yàlla may danañ ko waxaat ci yeneen i xutba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo jàngal ne jikko ci mbir yi la bokk. Nee na: ki ma gënal ci yéen, ki ma gënal ci yéen gën naa jege place ëllëg yawmal qiyaama. Bu sama place nekkee nii, place am nekk nii, nee na mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen. Kon kat jikko ju rafet ci diine ji la bokk. Buñ doon xool nag tomb yi nga xam ne jikkoy ahlu sunna wal jamaa dafa gën a fese ci seen doxalin ak seen manhaj, mën nañ cee tudd juróomi tomb, waaye yemut foofa, des na yeneen i tomb nag yu bari. Ba ci jiitu mooy seenu maandute, maandu. Seenu maandute dem na ba ci ku ñuy jëflanteel ku nekk, muy kuñ bokkal ab jubluwaay ak kuñ bokkalul ab jubluwaay, ba ci kuñ bokkal diine sax ak kuñ bokkalul diine, ku jëflante ñoom da nga xam ne ñu maandoo ngi. Doo leen jege wala nga bokk ak ñoom jubluwaay tax ñuy noppi ci say njuumte. Boo juumee dañ la koy yëgal. Duñ juyoog yow ci ab jubluwaay ba tax ñu di la gëstul ay njuumte ngir jublu la daaneel. Déedéet, loolu taxu leen a jóg. Ñoom kay dañuy jëflanteeg ñépp ci ak maandute koo xam ne ëppul yéesul. Moo xam ki juyoog ñoom nag daa nekk ci biir sunna wala dafa génn sunna, wala dafa nekk ci lislaam sax wala dafa génn lislaam. Léeg-léeg boroomu xam-xam boo xam ne ñépp xam nañ ko ci gëstu sunna ak nangu caa sonn, tàbbi ci njuumte ci masala. Su boobaa day seenu taxawaay mooy gardeel ko wàccuwaay bi ko Yàlla jox. Duñ ca wàcce dara, duñ ko suufeel, duñ ko doyadal, waaye nag duñ ko roy ca njuumte la itam. Njuumte la, duñ ko ca roy. Di yaakaar it suñu Borom tabaraka wa taala jéggal ko njuumte loolee nga xam ne ijtihaad na ba tàbbi ca, ndax day doon rek Benn tomb bu ñuul ci ak géej gu yaatoo yaatu ci ay xasanaat ak ay jëf yu baax. Loolu moo tax dañ daan def leen ci imaam yu mag ya, su masala ñëwee ñu juum ca, dañ daan wax ne day fulaanun xabibun ila qulubina, diw sàngam day noonu suñu soppey xol la, suñu soppey xol la, walakin alxaqa ahabu ilayna minhu, waaye nag dëgg moo ñu gënal imaam diw sàngam moom it ak li ñu koy bëgg bëgg. Suñuy tontu koo xam ne dafa juuyoo ak ñoom, bokkul ak ñoom pas-pas, wala bokkul ak ñoom ab jubluwaay, wala bokkul ak ñoom manhaj, duñ jéem a fayantoo, waaye seen wax bu jógee rek la koy tax a jóg mooy leeral dëgg ak suufeel caaxaan. Na dëgg jëm kaw, na caaxaan jëm suuf, maanaam na dëgg jëm kaw, biddaa jëm suuf, sunna jëm kaw, biddaa jëm suuf, waaye nag lislaam jëm kaw, kéefar jëm suuf. Loolu moo leen di tax a wax, ci bunt boobu la ñuy waxe, waaye amuñu soxla ci nit ki wax lu dul xanaa laaye ko biir ndax suñu borom tabaraka wa taala gindi ko. Loolu moo tax boo delloo ci histoire l'islam da ngay gis ne taxawaayu ahlu sunna wal jamaa ak seenu maandute baawaan na ba àgg ci am na ay jamono ñi nga xam ne ahlu zimma lañ leen di tudde, muy ahlu kitaab, te nekk di dund ci biir jullit yi. Ñooñu dañoo yor seen diine, seen diine am nay attewukaay, waaye ñoom dañ daan tànn ne nuñ nañ ñu atte ci jullit yi. Su dara xewee nuñ leen war a attee, duñ ne dañuy dem ca suñ diine ñu atte ñu, waaye dañuy ñëw ci jullit yi ñu atte ñu, ndax xam nañ ne ñooñu ko attewu ci ñoom danañ la jox sa xàq te duñ la tooñ. Donte ab jullit lañ séqal sax, dañuy wax ne ñun demuñu ci suñuy tribunaux, ci seeni tribunaux la ñuy dem, ndax xam nañ ne suñ nekkee ci dëgg, donte bokku ñoom ñoom diine it, danañ leen jox seen xàq. Ñaareelu jikko bi mooy yërmande. Yërmande, borom bi tabaraka wa taala mi wax ne Muhammadu Rasulullah, Muhammad yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, walladina maahu, ak ñi ànd ak moom, ashiddaau ala alkuffaari, nee na ñooñu ñu tar ci kéefar lañ ak yéefar ya, waaye ruhamaau baynahum, ñu am yërmande lañ ci seen diggante, maanaam dañuy yërmante. Kon loolu moo doon seen melokaan. Moo tax Ibnu Taymiya rahimahullah day wax ne ahlu sunnati wal jamaa arafu nnaasi bil xaqi wa arxamuhum bil xalq. Ñoom ñoo gën a xam ñëpp dëgg, waaye ñoo ëpp ñëpp it yërmande. Xam boobu ñu xam dëgg moo leen indil yërmande. Buñ doon topp yërmande ji nga xam ne jullit yi am nañ ko ci ñëpp, tàmbale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam yërmandeem jéggi na nit sax ba àgg ci mala. Saxaaba yi ñëw, nga gis nañ doon dunde, nañ doon àtte, nañ doon jëflante. Jisr ibn Abi Jaafar nee na fekke naa ca Basra ñuy jàng benn téere boo xam ne amirul muminin Omar ibn Abdul Aziz moo ko yónnee, yónni ko gouverneur bu ñuy wax Adi ibn Artah, ne ko téere boobu bu agsee muy leetar bi na ngeen ko jàng ci kanam mbooloo mi. Nee na ba ñu koy jàng ca Basra maa ngi teew. Bu gudd gudd la, waaye la ci yitteel mooy fam ko waxe ne ko xoolal ñi nekk foofu yépp ci région bi ci ñoo xam ne dañoo bokk ci ahlul kitaab, xoolal képp koo xam ne dem na bay mag, dem ba amatul kàttan, dem ba mënatul a jóg di liggéey wala muy commerce wala muy fàggu alal, nang ko jox lu ko doy sëkk ci baytul maalul muslimin. Nang ko xool ci ahlul kitaab la wax, xam ne duñ ay jullit, xoolal ba gis ku mënatul ay soxlaam nga di ko ko fajal ci baytul maalul muslimin. Ci biir téere ba Omar ibn Abdul Aziz mi ngi continuer di wax ci leetaram boobee, mu ne li tax ma def loolu mooy xam naa ne Omar ibn al-Xataab radiyallahu taala anhu, te mooy maamam, nee na benn bés romb na góor gu màggat Koo xam ne dafa bokk ci ahlul kitaab, muy yalwaan, di topp bunti nit ñi di yalwaan. Mais bi ko Omar gisee, mu ne ko: nun day joxunu la sa xaq, nun day joxunu la sa xaq, ndax su fekkee ne ba nga manee da nga daan joxe jizya, man daa nga fay impôt, jekki ba mënatoo nu bàyyi la nga yalwaan, loolu day suñ ko nangoo joxunu la sa xaq. Daal di santaane ne nañ ko jox lim soxla ci baytul maal muslimin. Omar ibn Abdul Aziz mu ne atte bi Omar ibn Xataab atte woon ci laa sukkandiku ba képp ku ngeen gis lu mel noonu na ngeen ko jox la muy soxla te jële ko ci baytul maal muslimin, muy trésor bi nga xam ne fa la ñuy denc alal jullit. Loolu boo ko xoolee da ngay gis ne li ñuy tudde sécurité sociale, bu ko jullit yi xamee ca jamono xulafaa rashidun la woon. Boobu ñi ci doon xalaat nga indi ko ci jamono yu mujj yi, wala ku dem ba retraité ñu wutal ko luñ koy jox, ba ko jullit yi di xalaat booba kenn xalaatagu ko, nekkagul ci xeli doomu aadama yi. Te nañ koy defee ñoom du caagi dañ lay compal loo xam ne boo ci dundee ñetti fan wala ñeent mu jeex, waaye dañ lay jox lu doy sëkk. Ñetteel ba mooy seenu melokaan ci dëddu àdduna. Mën nañu ahlu sunna wal jamaa daf cee bokk dëddu àdduna. Moo tax koo ci jàng siiraam muy ak dundam, biographie, da ngay gis ne ku wan gannaaw àdduna la, waaye ku jublu àllaaxira la. Du caagi ni àddunaa leen dëddu ñu dëddu ko, maanaam dañ doon am àdduna ba noppi taxul ñu def ko ci seeni xol. Du caagi ni dañoo ñàkk, ndax bari na ku dëddu àdduna fekk àddunaa ko dëddu, maanaam dafa amut lu muy jubloo àdduna, waaye bu ko amoon day noor ci biir àdduna, waaye amu ko. Waaye ñoom nag an ghinan la an faqr, seenu dëddu àdduna dafa fekk ñi yorum koom ba noppi woon ko gannaaw. Seenu dëddu àdduna ci seenu dundiin firiwul ne nit ki day bañ a fàggu lu lew, déedéet. Ay fàggukat lañ, ay commerçant lañ, ay liggéeykat lañ ci tool yi, ay sàmmkat lañ, lépp luy génne alal ña nga ca di yëngu, waaye dañ koy jaare ci anam ga lew. Te it doonuñ ñoo xam ne dajale moo leen tax a jóg. Dañuy am, waaye seen am-am boobu yi dañ koy def waruwaay boo xam ne mooy baaxal seen àllaaxira ëllëg. Kon loolu melokaanu jullit bi la, mooy fàggul alal, amal alal, waaye bul ko am ngir dajale ko, am ko ngir def ko waruwaay woo xam ne bu ëllëgee fa nga jëm da nga ko fa fekk mu jariñ la. Loolu moo tax boo demee ci téere yi nga xam ne ci biographie salafu saalix ci lay wax, da nga koy fekk mu fees dell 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 ak xeeti melokaan ci dëddu yoo xam ne bu ñu la ko waxee ci ñoo xam ne bu doon tey da ngay wax ne ay milliardaire lañ, waaye la ñuy def ci lislaam di ko def ci nit ñi nga xam ne dañoo aajowoo, boole ko ak di ko suuturaal, di ko nëbbu te Yàlla képp tax, da ngay waaru ci yooya doxalin, Yàlla kese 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 tax. Loolu nag mooy li gën a jafe ci alal, yor alal di ko def fii sabilillahi te Yàlla tax. Li ngay def te Yàlla tax, xooloo ci nit. Am na ñoo xam ne bu ñu lay jëfal, yow ci sa jëmmi bopp la ñuy jëfal, doonte dañuy wane nit ñi ne leen Yàlla tax ñuy def. Saa bu ñagas ñagas amee sa digganteeg ñoom, ñu téye seen loxo, doonte lañ doon def sax ci jàkka la jëmoon, doonte ci daara la jëmoon sax, dañ naan ginnaaw daaray diw wala jàkkay diw naa ko ko bàyyi, ndax sama digganteeg moom nangam nangam nangam. Kooku Yàlla taxul muy def, nit a tax muy def. Moo tax nit a ngi def rek, di def, di def, di joxe, ñi jàpp ne kii day joxe fi sabilillah, déedéet, bari dañuy joxe te fekk Yàlla taxul leen jóg. Bokk na ci seeni melokaan muy ahlu sunna wal jamaa mooy wattandiku fitna ak luy indi fitna. Lu tax mooy dañoo xam ne fitna mooy musiba bi gën a rëy ci société yi, mooy musiba bi gën a rëy ci xeet yi. Moo mën a fekk ñu tabax aw xeet ba jàpp ne lépp taxaw na, diir bu gàtt fitna ñëw faagaagal ko, ñu delluwaat zéro wala ñu dellu gannaaw, dellu gannaaw boo xam bu jéggi dayo la. Li yées ci xeeti fitna yi nag mooy fitna yi diine.
Fitna joo xam ne dafa ñëw fitnaal la ba sa diine mënatoo koo dunde ni nga ko doon dunde, mënatoo génn julli ci jàkka, mënatoo wéetal sa borom ca na nga ko bëgge, mënatoo woote jëme ci lislaam, mënatoo def ay yëngu. Loolu mooy fitna ji gën a rëy. Waaye nag am na fitna yoo xam ne buñ ñëwee danañ jeexal ci diine, danañ ci jeexital, waaye danañ jeexital itam ci àdduna ba ka doon liggéey dootu mën a liggéey, ka doon jàngi dootu mën a jàng, ka feebar dootu mën a dem faju ji. Yooyu yëpp ay xeeti fitna la yoo xam ne yu mat a wattandiku la, ndax dafay yàqal jullit bi. Zubayr ibn Adi nee na benn bés danoo ñëw ci Anas ibn Malik gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taabi'oon yi ak saxaaba yu ndaw yi, lu masaan xew ci saxaaba yu mag yi dañuy dellu. Anas ibn Malik xam nga ni ci saxaaba yu mag yi la bokk, dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci këram 10 at Yàlla yu mat sëkk. Adi nee na nu ñëw ci Anas di jàmbat li nga xam ne buur bi ñuy wax wala njiit li ñuy wax Xajjaaj ibn Yuusuf mi ngi koy teg nit ñi. Xajjaaj da doon rey, di rey ay borom xam-xam, waxuma la tëj ak dóor ak yu mel noonu lam cay def, waaye li muy rey bi ko borom xam-xam yi wax ci biir biographie dajale dañ ne lu gàtt gàtt ëpp na 70 borom yi xam-xam Xajjaaj ibn Yuusuf rey na leen. Mais lu ñëw ci Anas di ko jàmbat lii Xajjaaj nekke, mu ne leen: isbiru, muñ leen, muñ leen. Kàddu gu dëggu, kàddu gu ñor, kàddu gu am solo, waaye kàddu gu jafee dégg ci koo xam ne ab dënnam dafa tàng. Ki dënnam tàng boo ne ko muñal, muñal jooju du ko dégg, leneen lay dégg. Noonu ko Anas waxee, noonu la ko daan déggee ci sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Muñ leen, muñ leen. Mu teg ci ne leen: amul jamono juy ñëw lu dul jéego mujj moo koy yées. Jamono ju ñëw ju nekk, ki mujj mooy yées. Ba keroog ngeen di dajeeg seen borom, ne ko nii laa ko déggee ca seen yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu mi ngi Saxiix Buxaari, sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom tabaraka wa taala la soob mbir yi tëdde noonu, tàmbalee ca dundu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. La jullit ñi doon dund, kenn du ko gam-gamle ak li xulafaa rashidun doon dund gannaaw. Al xulafaa rashidun gannaaw buñ jeexee, jamono ja ca tegu kenn du ko méngale jamono al xulafaa rashidun. Boo ko toppee di ñëw noonu rek la toppee ba ci suñu jamono jii nu nekk. Lu mujj lu ne moo yées la ko jiitu woon. Lii yonent Yàlla bi moo ko wax, te borom bi tabaraka wa taala moo ko wax. Loolu nag firiwut ne nit ki du dox ci li ñuy tudde islaax ak taxyir, wala jéem a soppi ak jéem a jubbanti ak jéem a baaxal, jéem a digle lu baax, jéem a tere lu bon. Ndax loolu ci boppam ak jaamu Yàlla la boo xam ne da nga ciy wut Yàlla, di tuub di dellu ci Yàlla ngir natt yoo xam ne dafa tege ci sa kaw. Moo tax lenn ci borom xam-xam dañuy wax ne xeet wi ci boppam, loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jamono ji day gën di yées rek, nee na loolu mooy li gën ci xeet wi. Ndax xeetu lislaam dañoo baaxoo, saa buñ tiitee nekk ci ay metit ak i njàqare, seen ñaan day bari, seen julli day bari, seen dellu ci Yàlla day bari, te loolu moo gën ci ñoom. Saa bu xéewal yi ñuy séentu tasaaroo, nga xam ne fuñ geestu luñ bëgg gis ko, mbewte day tasaaroo ci seen biir, ñi jublu àdduna wan gannaaw alaaxira. Loolu taarixul islaam wan ci ay béréb yu bare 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 yoo xam ne ba xéewal ya tasaaroo rek, nit ñi dañoo daal di daw, musiba dellusiwaat ci seen kaw, waliyaasu billah. Loolu moo tax ahlu sunna wal jamaa seen méthode ci fitna mooy sori ko, sori ay sababam ak sax di ko daw. Dem na ba àgg ci gépp kilifa boo xam ne fitna tege na ci sa kaw, jekki na jekki ñu teg la fitna ngir nga gardeel ahlu sunna wal jamaa seeni pas-pas ak seen manhaj, tax na da ngay dëgër dëgëraay boo xam ne sa pas-pas doo ci dellu gannaaw ngir fitna.
Sa woote doo ci dellu gannaaw ngir fitna, doo yox yoxi ngir fitna, ndax soo ko defee te fekk njiit la, la ngay jural ña ca des mooy ñépp dañuy soppi wala ñu yox yoxi. Loolu al imam Ahmad ibn Hanbal misaal la ci. Amoon na pexe yu bari yoo xam ne su ko defoon jamono yi ko jàppee di ko sonal, di ko lor, di ko dóor, di ko fitnaal, lenn ci ay boromi xam-xam yoo xam ne àgguñu ci martabaam ci xam-xam def nañ ay pexe ba génn, te yooya mënoon na koo def, te yooyu it sharia mayoon na leen ko, waaye lam doon xool du loolu. Bi amee ku ñëw fekk ko ci biir kaso bi ne ko: imaam, te lii ñu lay wax nga def ko, wax ko ci saw làmmiñ, te boo génnee sa pas-pas la fa nekkoon dara soppiku ca, loolu Yàlla maye na ko. Mu ne ko: génnal ci bitti nga xool. Mu génn xool, gis mbooloo mu bari, kenn ku nekk yor xalima ak bindukaay. Mu ne la bi mu delsee, mu ne ko: loo gis? Mu ne ko: man de nit ñu taxaw di xool, yor seeni bindukaay ak seeni këyit laa gis. Mu ne ko: ñooñu lan laay wax rek la ñuy déglu bañ bind ko. Kon ak ñàkk a dellu gannaawam foofa la muy def mooy protéger ahlu sunna wal jamaa. Fitna, ahlu sunna wal jamaa duñ daw di ci jëm, waaye su dalee ci seen kaw nag da nga gis ci ñoom dëgër goo xam ne bari na ku doon daw di jëm ci fitna, te bu leen jotee dëgër googee duñ ko dëgër. Loolu mooy seen melokaan, waaye dañ koy daw nag seen kéem kàttan. Bokk na ci seeni melokaan, te mooy juróomeel bi, di bu mujj bi, mooy woyaflu, li ñu tudde toroxlu. Ak rëy amuñu ci woon lu toll ni tarfatal ayn. Li nekk ci ay qissa ci dundu ahlu sunna wal jamaa as-salafu saalih ci xeetu woyafal seen bopp ak toroxlu, suñ ko dajalee ak téere lay doon bu mag a mag a mag a mag. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla njëkk a wax ne: waxfid janaahaka lil muminin, woyaflul ci kanam jullit yi, woyaflul ci kanam jullit yi. Su fekkee yonente bi Yàlla di digal loolu ci alquran karim, loola moo taxoon moom alayhi salaatu wasalaam woyafaloon na boppam ba àgg ci ab jataayam bu toogee mbooloo mi toog, ab doxandéem bu agsee day wax: ayyukum Muhammad, kan ci yéen mooy Muhammad? Ñi door ko koo wax ne ko kii la, waaye amuloon luñ koy xàmmee. Kon amul woon ab fauteuil boo xam ne day toog mbooloo mi toog ci suuf, amul col mu ngi sol moo xam ne bokkul ak li nit ñi sol, li nit ñi sol ca lay sol, la ñuy toog ca lay toog, la ñuy toogee noonu lay toogee. Ba ne ko ba da doon wax ne ab jataay ki mujj ñëw fa jataay ba yem rek na toog foofa. Am nañ ay riwaay yu bari yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci mbooloo, gis ñu toog, mu ñëw toog ci fekk mbooloo ma. Nga xam ne suñ ko andee ci kanam dañ koo jëli andi ko, waaye suñ ko bàyyi woon foofu lay toog. Lii moo doon melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne kenn ku ne da ko war a roy. Te saxaaba yi loolu lañ doon dund. Benn bis Abdullah ibn Mas'ud dafa génn ci jàkka ji jëm këram, geesu gis mbooloo ci gannaawam. Mu ne leen: fu ngeen jëm? Da ngeen am soxla? Ñu ne ko: dañoo génn rek di la ànd ak yow. Mu ne leen: dellu leen toog, dem leen toog. Lii ngeen nekk toroxtaange la ci kii toppe, waaye fitna la ci ki ñuy topp itam. Ki ñuy topp léegi mu gis boppam, jàpp ne moom day keneen koo xam ne bokkut ak nit ñi, wala yow nga toroxlu ba jàpp ne place bi la Yàlla yëkkati yow àggoo fa. Lu mel noonu Omar ibn al-Khattab dóor na ci sax Ubay ibn Kaab kàcceeram. Génn rek gis Ubay ibn Kaab di dox, kenn ku nekk xam ne Ubay borom daraja ju mag la, bokk na ci jàngkati alquran yi gën a siiw ci jàng alquran ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Génn gis mbooloo mu bari ci ay donga topp ci moom di dox. Omar ne ko: kaay. Mu ñëw, mu génne kàcceer bi, dóor ko ci kanam donga yi. Mu ne ko: lii mu doon yow amirul muminin? Mu ne ko: lii fitna la ci yow, waaye toroxtaange la ci ñi topp ci yow. Kon ñii lii lañ doon dund, li moo nekkoon seen melokaan. Amuñu woon fax-faxa, amuñu woon lu ñuy woote naan maa mel nii, maa am bi, wala saa maama duggoon fii, wala saa maama génnoon fii, wala sax ñi wut mbooloo mu topp ci seen gannaaw. Loolu taxul leen a jóg. Ku leen bëgg, da nga leen a bëgg rek ngir Yàlla ak seeni melokaan, nga di leen roy, di leen fonk, di leen ñaanal tawfiq, di leen ñaanal hidaaya, di leen ñaanal sabaat. Waaye toppoo leen ngir kaw ne ñii ay nit lañ yu sell yoo xam ne bokkuñu ak nun, Wala seeni baay daa bokkut ak suñuy baay, wala Yàlla da leen a teg fu mu tegul. Déedéet, loolu ñoom amuñu ko woon, dunduñu ko woon. Ahlu sunna wal jamaa nag su fekkee bëgg nañ dellusiwaat ci jikko yi as-salafu saalih ngir seenu nekk ci sunna mën a maase, faw niñ fonke pas-pas bi, fonke ni sunna, faw jikko yi ñu jéem koo dund moom itam. Seen jikko yooyu bokk na ci dëggu, bokk na ci lewet, bokk na ci am xikma lool, bokk na ci mën a muñ lool, bokk na ci di ay jàmbaar, waaye bokk na ci bëggante ci seen biir, comme ni ñu waxee yërmande sànq ci seen diggante, bëggante ci noonu la nekkoon. Amuñu woon yu ñuy dencal seen moroomi jullit ci seeni xol. Ku ci mas a am ñagas-ñagas sa digganteeg sa mbokk jullit, yëg ne am na ñagas-ñagas, doo xaar moom mu ñëw naan la kaay ñu defar, waaye yow mi ko yëg ya jëkk a yëg, yow yaay gaaw a dem defar ko. Ay xisas am na foofu yu doy waar yoo xam ne ay nit ñi jóge dëkk sàngam, kii jóge dëkk sàngam, ñu daje ci yoon wi. Ku nekk laaj sa morom foo jëm, kii ne ko man kat damaa dégg ñu ne yow dafa am loo ma dencal loo xam ne mu ne ko moo ne man itam de lu mel noonu moom yëkkati woon. Yooyu melokaan moo war a dellusiwaat ci biir xeet bi ngir ñu mën a am ruhamaa baynahum, yërmaande jooju Yàlla di wax ne dafa nekk ci diggante jullit yi, ngir mu mën a dellusiwaat ci noonu. Allahuma sabbitna ala ma yurdik wa qarribna mimman yuwalik waj'al gaayata xubbina fiik. Allahuma ya muqallib alqulubi sabbit qulubana ala diinik, wa ya musarrif alqulubi wal absar sarrif qulubana ila taatik. Allahuma salli wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.